Tabaski bi des ay bés rek, marché bi fu ne waaye daal di fa jóge ngir di waaj feet bu mag boobu, ay tissu yu bees daal di xew.
Tissu yi may jaay nag, daanaka boo xoolee daanaka yombul, waaye seerul lool itam, parce que lu ci mel ni cuub laay jaay, waxi, mbasin riche, Supermanium Gold, Swiss Gold, Getzner. Sama njaay loolu la ak cuub takk. Am na 3 mètres, 4 mètres, 5 mètres, 6 mètres. Waaw, am na cuub unique itam encore yoo xamante ne ay VIP lay nekk, mais unique la.
Ñun dañuy jaay ay tissu, dañuy jaay Getzner, mbasin russe, tissu xew, tissu góor, super 100 brodé, yëpp la ñuy jaay. Loo bëgg rek ci sañse dañ koy jaay.
Dama ñëwoon fii marché HLM, sama waaju baax ji ñëw préparer tabaski bi daal, def yu baax, macha Allah. HLM moom seeni mbir yomb na te dinañu jaay loo xamante ni rafet na daal, di nga ko sol daal lu yàgg doo nga am gis muy lambar lambari ni ñu ko waxee.
Tissu yi lépp am na, am na voile brodé, am na Getzner Supermanium Gold bi, am na mbasin riche Supermanium Gold, am na Gold Suisse, am na euro bi, am na qualité ba bëgg bi moom am na fi.
Dama ñëwoon jënd ay tissu, cuub, Getzner, fête tabaski bi. Waaw, macha Allah, fii moom ñoom qualité la ñuy jaay. Waaw, boo bëggee daal cuub bu baax, qualité moom, boo ñëwee fii da nga koy am. Getzner aussi, macha Allah, qualité la ñuy jaay, lépp lu ñuy jaay daal qualité la ñoom. Moo tax ma préféré ñëw fii, waaw.
Événement moom en général Sénégalais dañuy jël benn affaire rek ànd ak moom, mais cuub nekk na loo xamante ne tout le temps amul événement, day dox tous les côtés. Événement après événement yëpp cuub day dox. Mais bu fekkee ci wàllu mbasin bi, Swiss Gold mooy P instant yi nii, Swiss Gold bi mooy P. Rawatina nag lu ñu mel ni ñett yi moom tendance la ren: vert Sénégal, bleu bic ak bleu baxa. Daanaka yaakaar naa ne fi ñu toll nii bleu baxa ak vert Sénégal, kii nu ko waxatee, bleu bic mu ngi toll ci mètre bi 15 000 francs ou 14 000, waaw, ndax tendance bi.
Waaw, tendance ku nekk sa choix rek. Ñi ñaa ngi jënd Getzner, ñi ñi ngi jënd cuub, ku nekk sa choix rek. Non, c'est ñoom seen prix, c'est abordable vraiment. Non, moom vraiment du ñu yokk prix, normal rek la ñuy jaay. Waaw, même bu ñu kiiwee tamit du bare, parce que affaire yi moom yëpp a yokk, mais nag vraiment macha Allah.
Tissu yi de moom kii leen jël moom Getzner, vert Sénégal, bu la big daal moom ak baxa. Client yi moom bëgg nañ ko, macha Allah.
Fi ne nii bu ñu jógee tabaski bi rek, incha Allahu rabbi, bu ñu sañoon sax balaa màggal, yaa ngi dégg, ñu génnewaat yeneen nouveauté yoo xamante ne gars yi dañ koy mën a sol ci màggal gi, sol ko ci gàmmu gi. Waxuma la tabaski de, dañ koy waajal. Chaque fois dañuy waaj ni ñun ni ñuy toogee fi di calcul ni ñuy jaayee, noonu la cuubkat yi di toogee saa di calcul seen modèle. Waaw, mais nag cuub moom yombul, ku ne xam na ne yombul.
Ñii di jaaykat yi ca marché HLM ñuy xamle ni client yi ñu ngi ñëw.
Car macha Allah, ñooy ñëw bu baax, te buñ ñëwee ñu ñëw ñëpp kontaan nañu, kontaan nañu lool. Am na yi prix yi tamit, yii prix la. Waaw, grande dame yi ñu ngi koy jënd baax a baax.
Xam nga bu njëkk événement bi dañ doon bàyyi ba tout ba kii dernier moment ñu ñëw di buuxante ci marché bi. Léegi loolu yëpp amatul. Li ko waraloon mooy di bu njëkk natt amul, mbootaay yi tolluwutoon noonu, comprendre nga. Léegi nag tout le temps gaa yaa ngi natt, gaa yaa ngi def mbootaay, xam nga affaire bi di dox. Foo teggee dem natt, jënd li ngay jënd, yaa ñëw teg. Am na ñoo xam ne bi ñu génnee ci Korité ba léegi, yaa ngi dégg, ñoo ngi jënd li ñu war a jënd, buuxante tu ñoo ngi ci leneen. Ñi nga xam ne nag sa kii, ñi nga xam ne nag dernier moment moo leen gënal, ba léegi ñoo ngi ci. Loolu tax njaay mi comme maanaam marché bi mu doon saturé du mën a saturé noonu.
Lii di njëg yi taxu koo cher noonu, fu sa doole tollu rek di nga am tissu.
Njëg yi moom yokkul, wax dëgg Yàlla, yomb na moom. Xaalis rek ngay wax, xam nga dëkk bi moo toj, noonu la fa demee. Mais macha Allah, ñaan Yàlla rek di ko fekke nag chaque année bu yokku sax nuy gëmm di ko def. Getzner a ngi fi, mbasin riche bi am na mètre 2000, mètre 5000, mètre 12 000, mètre 10 000.
Prix bi moom ça dépasse. Man mën nga am sa client mu jaay mètre 15 000 francs, nga ñëw saa mu jaay la ko mètre 13 000, fekk na yow li ngeen seq la. Mais am na ñoo xamante ne mënoo leen a jaay mètre 14 000 sax, 15 000 nga leen mën a jaay.
Prix yi moom kii bleu bic bi moo gën a cher ak kii bi vert Sénégal bi, yooyu 12 000 lay jar, waaye mbasin yi couleur boo bëgg yooyu 11 000 lay jar.
Njëg yi, clientèle bu ñëwee lu mu soxla rek am na fi. Njëg yi moom ça dépend li nga ci soxla. Getzner am na prix am spécial. Client bi bu ñëwee dinaa ko jaay loo xamante ne dina wër HLM ba daj du ko am.
Prix yi ça dépend, parce que bu dee 3 mètres bi comme bii moo ngi génne 32 000 francs 3 mètres bi. Waaw, 3 mètres bi moo ngi génne 32 000 francs, bii 3 mètres bi moo ngi génne 37 000, 5 4 mètres bi moo ngi génne 50 000. Bu fekkee 4 mètres bu am échappé moo ngi génne 60 000 ba 55 000. Bu dee 6 mètres bi moo ngi génne 95, bu dee 5 mètres bi mën na dem ba 85, 80, 80 ñu ko yokk, parce que ñun mënuñ koy yokk ndax suñu njaboot ak suñu dëkkandoo ñu ne ci dëkk bi. Boo ko yokkee tissu bi benn, yow tey exemple boo amee arriva benn benn nga ci mën a sol wala ñaar, li des nga koy jaay. Kon doo ko loo ko yokkee jaay ko nit yaay de, kenn ku ci ne jël wërsëgam. Te da ngay fexe itam encore nit ki itam lu poosam toll rek, bu ñëwee na nga fexe négocier ak moom ba mu am li mu bëgg ngir njaboot ji, ndax njaboot ji ñun ñëpp ko seq.
Ca marché HLM foo toll di gis ay jaaykatu tissu ak ay client, mu mel ni rek fête bi ñu ngi koy waajal.